Yaa ci mën. Ma ne leen loolu wax nañ ko ba mu toog. Tubaarkàlla masàllaa, di sant waa Kib Maam Ndiaye Savon, maa ngi leen di seen ni ñuy flirté, tubaarikàlla masàllaa, flirté, tubaarikàlla masàllaa. Nekk yéen xam nga ñan ñoo may woo nii? Waa Asalem ak waa Kër Dabaax. Mu ngi may woo, ñu ngi may woo sànq ba léegi ma leen di coupé. Dañoo bëgg ku leen publicité waa tey ak suba, tey ak suba. Tubaarkàlla masàllaa, Yàlla noppi na. Yéen man la neex may toog fii di jaay ba heure bu ma neex ma dem di publicité. Te bu ma pub man ku ma déplacé, dérangement ak déplacement, xaalis bu weex tàll nga may fay, dool ko ci table, xaalis bu weex tàll nga may fay. Te direct bi du yàgg, du yàgg, waaye ci kaw direct boobu ma lay directal du yàgg, waaye da nga ciy dëbb réew mi. Ndax waa Kër Dabaax gi ci marché Zinc, barke Serigne Fall, ba ma leen publicité daan nanoo am client, waaye ma ngay fees 24 heures sur 24, chaque minute nit ñaa ngi ñëw sama place. Bu ñu mënta ñëw sama place, ñu ngi may woo téléphone ne ma Kër Dabaax lañ bëgg a dem, ma tegtal leen. Kon Yàlla la. Lii boo ko muñul, soo ko muñul, barke Seydina Mohamed, da ngay mujjee am cardiaque mbaa nga gaañu. Parce que xam nga lu tax? Taal bu Yàlla taal sànni ca matt gën di ko fay. Lii Yàlla la, barke Serigne Fallou Mbacké. Dama ne Yàlla moo ma def ni ma mel. Sama biddéew bi ku ma ci xosit rek da ngay doon almet. Ba tax na boo mënta maîtriser dëgg dëgg dëgg, soo mënta maîtriser doon gor dëgg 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 dëgg, danga may def concurrence. Soo mënta gëm doon gaynde dëgg, doon gaynde dëgg, nañu dem li ci kanam rawali ba di ngeen gis beneen concurrence, beneen concurrence di ngeen ko gis. Waaye ñun dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Nga xam nga lu tax? Benn baax na, ñu defaluñu Yàlla lan moo tax mu def ñu ñii, defaluñu Yàlla lan moo mën a tax mu ubbi xolu jaam yi def ñu ci, defaluñu Yàlla lan moo mën a tax. Yaa ngi dem, boo demee nuyu ma waa Asalem, dégg nga? Kontaan naa, kontaan naa, merci. Dégg nga? Defaluñu Yàlla lan moo mën a tax nit ñi bëgguñu. Gis nga, Yàlla mooy set jaamam bu ko neex mu def ca moom la ko saf. Léegi nag boo nee Yàlla li mu def kee li tax defuma ko, da ngay sonn. Yow jéema la góorgóorlu ba Yàlla la mu def kee mu def la ko, ndax Yàlla xol lay fay, te xol bi mi ngi ci man. Xol bu rafet laa am, yéenewuma kenn safaan, te lu ma yéene doomu aadama Yàlla naa ko ci jiitu ci darajay Serigne Fallou Mbacké. Lii Yàlla la. Man damay toog ba ci yàgg sax ma ne man lan laa war a defal sunu borom ba war ma fay lii. Ah, mais dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur. Mais Maam Ndiaye ni ko Yàlla def, boo ci bégul mbaa nga kontaan ci da ngay sonn. Te jamono jii ñu toll, vie pour man la, focus bi pour man la, commentaire yu ñaaw yi pour ñeneen la. Parce que ku ma commentaire négatif wala nga dugg sama vidéo wax ma, nit ñi dañ naan miiteel. Man sama xol bi moo raw oto mbalit, du ma miite. Man damay bloqué, man dama lay bloqué. Xam nga lan mooy bloqué? Dama lay taxañ sànni la ca mbalit ma, dootoo bokk yow ci fii yi. Xanaa nag tubaarkàlla mën ngaa tëdd sa néeg di critiquer ba ci yàgg rek, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy capturer di dugalaan, nga xam ni kii mi ngi toj dëkk bi te yow doo ci ñam. Yow doo ma seetaanati. Bu la neexee da nga ubbi faux compte di ma seetaan, waaye faux compte boobu da nga ciy wax lu ma neex. Boo ma waxul lu ma neex ma bloqué la. Jamono ji ñu toll maa amul temps pour taxaw di tontu kenn. Vidéo yëpp maa ngi ko gis, mais aw ma seen temps. Vie pour man la. Seetaan yeeg tappate yi léegi pour man la. Maa mayatul kenn ku ñuy tappateel, maa mayatul kenn koo xam ne dangaa bëgg fii dugg ci Maam Ndiaye Savon, bëgg ñu wax Maam Ndiaye wax si yow. Xalaatuma ko. Vie pour man la. Xale bu duggati rek commentaire boo leen gis ñu dugg de, ku koo leen gis rek mu def vidéo di wax ci man lu ñaaw wala safaan, koo leen gis muy wax ci man safaan wala lu ñaaw, xam nga lan laa bëgg ngeen wax ko ko, ne ko Maam Ndiaye nee na vie pour moom la. Commentaire yu neex yi pour man la, commentaire yu bon yi day jàll. Parce que jamono jooju laa toll. Parce que la Amina Poté waxoon, tontu li ma naroon a yàqal ci réew mi xaw ma lu mu toll. Yàllaa ma teel boppam rek, waaye jamono ju ñu toll waroon naa fekk yéen ñëpp ngeen bàyyi ma. Ndax lu ne def naa ko ci réew mi, lu ne tëgg naa ko ci réew mi. Ma manqué ñàkk fayda ba mel ni juróomi dërëm bu ñetti dërëm fekk si mu nekk juróom-ñett. Ndax xam nga lu tax? Man mënuma comprendre nga nekk ci kanam di gëstu ñu ci ginnaaw.
Ma manqué ñàkk fayda, ñàkk personnalité. Ku ma ne Maam Ndiaye ma naan dajax dajax. Bu ko defee yow boo taalee salaaf nit ñi di la suivre. Ndaxate man nit ñi dañ doon liggéey sama kaw te xawuma ko woon. Ma manqué ñàkk fayda. Xool, damay romb ci ma si tali bi sax, nit ñi di klaxonné, nga jiitu ma ci sa oto klaxonné, ma nit ma klaxonné. Waaw, lu may klaxonné te maa ngi ci kanam? Ah, xanaa manqué ak ñàkk fayda ak ñàkk personnalité mënta weesu lool. Maa mayatul kenn vie. Jamono ji ñu toll, damay taal sa damay taal, damay dugg sama TikTok critiquer rek, dégg nga naan Maam Ndiaye Savon waaw dafa lii, ma bloqué la. Duma la miite de. Su ma la miitee danga may seetaan, te soo may seetaan léeg-léeg di nga ree. Soo may seetaan léeg-léeg di nga reetaan. Léegi nag loolu laa dul defalati kenn. Damay romb dégg maam lu ma neex rek laa bëgg a dégg. Jël Jóob Sàngamaar fukki penc ak juróom-ñaar, Maam Ndiaye Savon moo ci mën, loolu rek laa bëgg a dégg. Waaye ma taxaw rek gis sa vidéo nga naan waaw Maam Ndiaye Savon moom lii, dama lay bloqué. Xam nga boobu bu ma la bloqué doo gisati ci man lenn loo xam ne yow war ngaa mën a toog di ko wax bu dul romb xale yi di dagg-daggee. Amatuma benn temps boo xam ne te Mina yow yaa ngi ni ci direct bi, yaa ngi ci direct bi, yaa ngi dugal numéro, yaa ngi tapoté. Ku fi wax loo warta wax bul ko miite, bloqué ko. Ndax boo ko miitee xolom dina seet, ndax léeg-léeg dina jaaxaan ci këram, tëdd ci kaw lalam, teg jiom di ma seetaan di bekk. Danga koy bloqué, génne ko ci vie bi. Man jamono ji foofu laa toll. Su ma mënee def ak yow damay def ak yow, su ma mënoo dama lay génne sama vie. Su ma la génnee sa vie, su ma la génnee sama vie, da ngay lekk da ngay naan. Man damay lekk damay naan, mais damay ànd ak conscience tranquille. Ndax taxaw ñu lay wax lu ñaaw, di la def lu ñaaw, ngay taxaw di tontu, loolu man maa ko mag léegi jamono ji. Pour yéen ñii ngay xam ne yéenay waaj a ñëw, ñi njëkk a ñëw moom te ma may leen visibilité, yal na leen Yàlla defal jàmm te ngeen sàmm seen visibilité, te ngeen jéem a def lu leen sénégalais yi di seetaanee, ngeen jéem a toj réew mi li leen sénégalais yi di seetaan. Waaye à part ça loolu amatul kenn ci àddina ku ma maylu woon di la may, amul. Fi mu ne Yàllaay kase laa toogee ci réew mi. Sokku moo ngi noonu sama waa ji, tubaarikàlla maasàllaa. La ma la waxoon rek laa lay waxaat, kuy rey say noon say mbokk yi njëkk a jeex. Li ma la waxoon ci téléphone bi rek laa lay waxaat, fukki sël nga liggéey, li ci ginnaaw bàyyi ko mu paase, mais doxalal li ci kanam. Ndax tubaarkàlla li may wax chaque jour, gone su amee ñaanu waajur bu mu ragal, bu mu tiit. Man xam nga kan laa ragal, kan laa yërëm? Xale bi amul ñaanu waajur, xale bi amul bëni, toog di sàqu ñaanu waajur. Gis nga ñaanu waajur, xam nga nan nga koy amee? Danga koy am ci dippi xale, danga koy am ci dipp xale mu mën laa. Gis nga garab soo koy doog a saxal, gis nga ni muy nooyee, waaye ndox ma ngi cay def di ko arrosé, mooy dem ba bant ba dëgër. Te gis nga bant bi bu dëgëree ba doon garab gu mag, pour nga bu max ko mu daanu du yomb. Kon nit ca ba ngay xale ngay am ñaanu waajur, waaye yow sàquwoo ñaanu waajur ba gis sab nawle am ñaanu waajur, yow tey ngay joué ci sa xel pour am ñaanu waajur, loolu moog zéro yam. Man nag tubaarkàlla maasàllaa fexe naa ba sama yax ba mu dëgëragul ma am ñaanu waajur ba doon garab gu mag guy. Di nga ma buux de, waaye duma daanu. Di nga ma gor, waaye duma damm. Waaye nag boo indee oto ndaraan ba déjjati ma, jinne laay doon dugg ci yow, doo déjjati waate. Kon nag sama waa ji fokk sa liggéeyal, détail bàyyi ko, lu dul jëmale kanam arrêté ko. Gis nga bu la Yàlla baaxalee, keneen ku la nar a bonal moom mooy bon. Te yow Yàlla baaxal na la ba pare. Ndax tubaarkàlla sa image nii boo toogee da ngay wax lu la neex, da ngay def lu la neex, waaye booy wax ak nit ki téléphone dofoo jinne jàpp la pantongalu la. Barki Serigne Touba Mbacke. Te vie dafay jeex. Bëgg vie bu mu tax kenn wax loo xam ne waroo koo wax. Bëgg vie bu mu tax kenn def loo xam ne waroo koo def. Te réew mii ñu toll, barki Seydina Mohamed laa la giiñal, ku mën a demal sa bopp demalal sa bopp. Man moom déjà man sama secret waxane la, dama kànnara xomb ko. Man dooma fréquenté ba xamal ma dara, man dooma fréquenté ba xamal ma dara ci àdduna, duma partager sama vie. Man dañuy toog reetaan, nga reetaan ma reetaan, nga ambiance ma reetaan, nga kaf ma reetaan. Boo ñàkkee fayda ba yebbeeku ma man ci sa vie, je m'en fous de ça. Mais man sama vie personnelle dugaluma ci kenn, amul kenn ku ma koy partager. Te am naa fullaak personnalité goo xam ne boo ñëwee di dugg sama vie noo mën ci toll tollal lu la neex, dama naan la arrêteel.
Man dama la naan arrêté. Xaritoowuma vie, reetaanewuma vie, bëgguma ànd ak nit ba jël sama vie di ko wili bandi. Amul benn xarit bu mën a taxaw ci àdduna bii daal ne Maam Ndiaye vie am nii la. Non, non. Personnalité googu dama koy des ak doomu aadama, damay ambiance, damay kaf, waaye dafa am loo xam ne dama koy denc pour man la. Ndax nag tubaarikàlla masàllaa, chaque jour bu wax amee ñi la gën a jege ñoom ñooy génn di wax, waaye man fexe naa ba sàmm sama ngor ak sama kóllëre goo xam ne amul lu nit di rendre compte nit ba pare ne ko Maam Ndiaye moo ma ko wax. Dignité boobu mi ngi ci man, kon dama koy sant Yàlla di julli ci yonent bi. Maa gën a dof ma toogee ci internet bi nag di reetaan di reetaan nga ni kii manquant la, waaye li nekk ci sama xel mii ak la may réfléchir ak la may liggéey, manquant du ko liggéey. Te la ma def ci réew mi du ma ne kenn du ko def de, waaye dina néew. Ndax tubaarkàlla nag xale bu mën a toog tey ba teg sa ring light di liggéey, ah, du ma ne ci man nga ko gisee de, te boo ko gisee ci man it doo nangu ni ci man nga ko gisee, waaye nag di nga copier, di nga copier, te loolu Yàlla moo ko def. Ndax man nit ku baax laa, nit ku mën a partager laa, te nit boo mënee partager rek amatoo looy ragal, amatoo looy tiit. Man Fallou bu sa jëx réew ma rek càmmiñal ma rem bàyyi Sëriñ Abdou Karim laa yaakaar. Man Fallou bu sa rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Man su ma ñëpp bàyyee ma des ak sama ngor, su ñëpp génnee ci Maam Ndiaye Savon ma des ak sama ngor. Ndax nee naa la wéet danga koy tàmm ca ba ngay nekk xale, te man yaakaar naa tàmm dem naa ba tàmm wéet. Barki Serigne Touba Mbacke. Mama Diatta, maa ngi lay nuyu bu baax a baax parce que maa ngi la gis ci direct bi. Yaa ngi dugal ay kër ndeysaan, nga nekk nit ku baax, nit ku am personnalité, nit ku mën a wax ci nit lu baax. Di nuyu waa Kim Maam Ndiaye Savon, di leen wax naan bu leen tiit, bu leen jaaxle. Maam Ndiaye Savon fii jamono ji pour moom la, amul ku muy tontu. Maa ngi gis vidéo yëpp mais amatuma temps boobu parce que su ma leen ko waxee déjà du ngeen ko gëm, parce que dama ko yàgg wax ba pare di ko def. Mais jamono ji ñu toll fi ma teg sama tànk dafa baax. Mbaa xam nga ni nga am avocat, avocat ba dem ba di la wax yow ci àddina, di la wax lan nga war a communiquer, kon kooku war nga ko bàyyi xel, ndax kon duma ku ndaw ci réew mi. Ni ma palaat bi. Léegi nag li ma leen di mën a wax mooy gamme bu 10 000, gamme bu 10 000 mercredi lay jeex. Diw bu 5000 mercredi day jeex. Da ngeen di woote 78 418 05 94, ñu jaay la, yokkal la dosage. Promo bi ñetti fa ñaari fan moo ci des mu jeex. Mercredi gamme yi 15 000 lay jar, 20 000, 25 000 ba 100 000 francs. Mardi la promo bi yam finish. Mardi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam promo bi day jeex définitivement. Suñu defaatee promo màggal Touba la ci kàttanu Yàlla. Te yéen ñi nga xam ne yéen a xam diwu Maam Ndiaye Savon, di diwoo diwu Maam Ndiaye Savon, te xam la muy def ci yaram, te xam éclat bi mu la mën a jox, loo leen mën a profité ngeen profité ko, parce que nee naa la wàcc ma daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Man damay teel a def promo traitement pour bu ko defee xale yépp mën a xees. Te nag tubaarkàlla su ma woote waatee ne carrément lii am na wala lii am na, lii lan la. Non, ba su ma wootee promo ba ne leen day waaj a jeex, fu waay nekkoon ci kàttanu Yàlla di nga ma fekk si. Ndax tubaarkàlla li may wax, jox ma saabu, li may wax tout le temps, fexe naa ba marqué sama empreinte ci réew mi, ba lu ma jaayee gën lu ma jaayul. Gamme bi mercredi day dem 15 000 francs, te instant yi mi ngi ci 10 000. Te boo demee bay jënd gamme bi 10 000, nga jënd gamme bu 15 000, di nga am deux laits de corps fii ak tabaski, di nga fii ak tabaski di nga am tee bi nga bëgg. Te yéen woote 78 418 05 94.
78.
78.
666.
666.
04 49.
04 49.
75.
75.
109.
109.
05 30.
05 30. Ngeen 77.
065.
065.
66 70.
66 70. 78 838 29 34. Ngeen woote téléphone fu ngeen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livrer leen ko. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 15 000 c'est disponible, gamme bu 20 000 c'est disponible, gamme bu 25 000 c'est disponible.
000, 10 000 francs lay delluwaat, te loolu lañ koy jaayee. Yéen nag xam ngeen kuy Mame Ndiaye Savon. Bu dee promo mën naa leen a raay raayal, bu dee promo mën naa leen a raay raayal, mën naa wax ak yéen, waaye bu promo xasee ba jeex bëgguma ku ma yab, ndax damay toog naan leen promo bi suba lay jeex wala ginnaaw suba, doo leen ma faale, ngeen wéeru fi ngeen wéeru. Bu promo bi jeexee nga ñëw naan Mame Ndiaye promo bi daa jeex, xaw ma ko woon, dimbali ma nga jaax. Waaye bu boobaa dama la naan da ngay dëppaat, ndax nag tubaarkàlla macha Allah, sàngara pire bi mooy màndi, te sàngara pire bi moo ngi nii. Lait de corps bu lay jaay, ndax dala koy jaay lam la ca wax, loolu mooy am. Soo ñëwee ba jàkkaarloo, bu ma la nee mënuma la, xamal ni mënuma la. Waaye boo jëndee gamme bi sa yaram dëgër, nga ne Mame Ndiaye, ma ne la ah, nga ne ma yokkal ma dosage parce que sama yaram dafa dëgër, dama koy ubbi dolli la ci dosage, ngay diw di xees. Nga woote 78 418 05 94, 77 369 04 45. Foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livrer leen ko. Mardi promo bi day jeex di waa si loo nekk day jeex définitivement, définitive mercredi ci kattanu Yàlla ak maa xam. Diw bii ngay jaayee 5000 day dellu ci 10 000 francs, te xale yi dañ koy jënd, xale yi dañ koy jënd, xale yi dañ koy jënd par force, parce que nag tubaarikàlla macha Allah, diw bu baax ci réew mi fii mu toll nii maa ko fi jaay. Tee bu baax boo ko bëggee da ngay ñëw ci Mame Ndiaye Savon, ndax man tubaarkàlla diwuma saabu rek laay sangoo, am sama teint marron bu neex ba pare di diwoo sama vaseline. Vaseline bi la même chose am na. Vaseline bi sax li ci des bariwul, dinaa defaraat fii ak suba. Vaseline bi lañ la koy rëqal nga weex tàll mel ni jànjaari Bosta Njaay. Amatul. Vaseline bi li ci des bareetul. Nga jënd sa gamme bu 10 000 francs.
Allo.
Da ngay jënd sa gamme bu 10 000 bu la neexee laal ci sa vaseline. Bu fekkee vaseline bi 10 000 francs la, nga vaseline bi 10 000 francs la, waaye ma chérie bu la ci mën a jaay da ngay weex tàll. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 15 000 c'est disponible, gamme bu 20 000 c'est disponible, gamme bu 25 000 c'est disponible. Foo mënti nekk 75.
109.
Ki nekk fii moom lu tax ñëwul? Ñoom employé jëlaguñ leen rek, ñu ngi absent na. Yéen ñi def fi stage, yéen ñi absent yépp di ngeen dëppaat. Da ngeen di absent chaque minute, kii naan sama papa feebar, kii naan sama yaay feebar, kii naan sama yaay nii. Waxal.
75 109 05 30.
75. Da ngeen a bëgg a liggéey ba pare taayal, nangu woo leen a liggéey. 78 838. Yéen jëlagu leen stage ngeen di def ba pare, ku ci nekk di daw liggéey chaque minute ci stage. 29 34.
75.
75.
109.
109.
05.
05.
30.
30.
78.
78.
666.
666.
04.
04.
49.
49. Ngeen woote téléphone. Foo leen mënti nekk ci àddina rek, soo leen wootee dinañ leen livrer vite fait. Ba pare li gën a garaaw ci promo bi mooy bu fekkee sa yaram daa dëgër, ubbil nga ne ma defaral ma dosage, ñu yokkal la dosage vite fait. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 15 000 c'est disponible, gamme bu 25 000 c'est disponible. Bu dee gamme bu 15 000 am na. Bii ma leen tegal nii 15 000 la, dangay am 2 laits de corps, savon, crème de visage, 2 laits de corps, savon, crème de visage. Gamme bi su promo bi jeexee, xam nga ñaata lañ la koy jaayee? 25 000. Promo bu jeexee 25 000, crème de visage bi lañ lay may, jaay la lii 25 000. Mi ngi nii, promo bu jeexee 25 000 lay jar, tey mi ngi ci 15 000 francs, te promo bu jeexee 25 000 lay jar, 25 000. Ngeen woote 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone, foo leen mënti nekk ci àddina ñu fekk leen fa, livrer leen ko. 78 838 29 34.
75.
75.
109.
109.
05.
05.
30.
30.
77.
Non, da ngay joxe par benn, bu ko profité noonu. 78 418 05 94. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 20 000 defaral foofu. Gamme bu 10 000 c'est disponible, wala nga jox kii, del jox kii mu lay defaral.
Naam, yokkal ma dosage. Maa ngi fi.
Dosage bi defaral leen, mu ngi nii.
Mais tuuti rek ngay def, sinon day tu takk foofu wala nga wut morsa bu taqee bu ko dugal noonu rek.
Maa ngi ci jàmm.
77 369 04 45. Promo bi day jeex mardi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mardi la cooki fin. Promo bi day jeex définitivement.
Bu 5000 bu mag.
Woote leen téléphone fu ngeen mënti nekk. Gamme bii nii 15 000 francs laa leen ko jaay, mais bu promo bi démarré, bu jeexee, gamme bi 25 000 la lay dikkee. Te diw bi rek boo koy jënd mi ngi lay dikkee 10 000 francs, te instant yi ci promo bi diw bi mi ngi lay dikkee 5000 francs. Ñu yokkal la dosage bu dee sa yaram daa dëgër. Wooteel 77 369 04 45, 78 418 05 94. Foo mënti nekk ci àddina, ñu fekk la fa, livré la ko. Promo bi buñ ko commencé léegi war na mat un mois. Promo bi nag bu doyul dara dootul doy, ndaxte nee naa la xale yëpp mel na ni naaru darman ko, xale yëpp ñoo validé. Waxuma ko samay du samay wax, xale yi may jaay ci direct bi, su dee xeesoo leen rek génn leen ne ma li ngay jaay baaxul. Waaye tubaarkàlla xale yëpp a validé. Xale yi neeñ Maam Ndiaye yaa mën, yaa ëpp doole. Nee nañ ñun ñam nañ te dootuñu dellu, ndax dem ngeen ci jaaykatu diw yëpp ñu nax leen 24 heures sur 24. Dañ leen di nax suba ak ngoon ak jant soow. Waaye nag tubaarkàlla jaaykatu diw bi nga xam ne moo mujjee ñëw, waaye moo indi bruit ci réew mi, ba tax na ku bëgg a jaay ñàkk supporté biñ ma ñàkk supporté, xale yi mënatuñ ko téye. Dañuy jëfru 24 heures, dañuy jëfru 24 heures sur 24, dañ koy jëfru. Laay ma ne la sa Maam Njaay mii, barki yonent buy niwul moorit dina indi blessé ci réew mi. Moo ngi nii, gamme bu 10 000, gamme bu 15 000, gamme bu 20 000, gamme bu 25 000. Jaay ma diw ma xeesal weex. Xale yi dañuy gën di waxee dënn. Oh, li metti na nag. Tubaarikàlla macha Allah, laa ilaaha illallah. Wàcc ma daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Bu dee ci raison yi nga nekk, da ngay dugal sa xaalis, nga daal di woote, ñu defal la sa commande, ñoo ko yóbbu ba boo marité ci oto yi. Yow leen rek nga ciy am mooy ñëwal nga jël ci sa yëf. Boo demee nga fay oto bi, boo demee nga fay oto bi. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Ngeen woote téléphone fu ngeen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livré la ko. Bu dee amoo crédit, nga daal di woote WhatsApp, ndax ngeen yopp WhatsApp. Léegi nag bu la neexee dañ lay yokkal dosage ba mu saf sàpp, nga xam ne nag da ngay diw suba ak ngoon, doo dem fenn, nga jël sa temps. Tabaski bi da ngay futteeku rek, réew mi daal di daanu sa kaw, nga jekk. Boo ñawee waax mu rafet, nga ñaw vax mu rafet, nga ñaw til mu rafet, nga ñaw borode mu jekk, loo ñaw mu jekk, réew mi daanu ci seen kaw. Lan mësta am xeesal bu jekk kay maa ko mën. Te gis ngeen su ngeen seetloo ñi may jaay jiw, benn xeesal la ñu am, ñëppay nduroo. Waaye am na ñoo xam ne de bu la jaayee diw ci kàttanu Yàlla ak maaxe, tànk yi day doon maafe, loxo yi doon suppu kànja, yaram bi doon domadaa, kanam gi doon sebon. Laa ilaaha illallaah, Yàlla nanu Yàlla musal ci loolu. Kanamu maafe, domadaa, sebon, Yàlla nañ ci Yàlla. 5 78 418 05 94, 78 638, ah, 838 29 34.
75.
75.
109.
109.
05 30.
05 30.
Allo.
Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk rek. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 15 000 c'est disponible, gamme bu 25 000 c'est disponible. Da ngeen di woote vite fait, ñu defal leen seen gamme. Mardi la promo bi di jeex, mercredi bu ñu xëyee, mercredi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam finis lay dar, day jeex. 77 369 04 45, 78 418 05 94.
78.
78.
666.
666.
04 49.
04 49.
77.
77.
065.
065.
66 70.
66 70.
Allo.
Ma chérie, gamme bi 15 000 la. Gamme bu 10 000 am na, gamme bu 20 000 am na.
Gamme bu 20 000 am na, gamme bu 30 000 am na. Waaye bii ma yore 15 000 la. Gamme bu 25 000 tamit la même chose am na. Dangay am piling, lii lañ lay tegal gamme bu 25 000.
Waaye dama xam ne numéro jàmbur du ñëw di ko joxe noonu tamit te moom amatu kii moom gisante naa moom joxe la numéro mu
Yow coupeel kii waay. Ah, ñun dañuy liggéey, ay waxu jigéen rek la ñuy wax naan numéro diw laa soxla, mooy sunu yoon ci diw. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Instant yi nag ñu ngi julli, xam naa dañuy dagg live bi rek ba añ ba pare. Dama leen doon wax ñamali rek ak safali. Ma ne ko ñamali rek ak safali.
Ñu boole ko ci gaam bi. Waaw, sachet bi mi ngi fi, boo dugalee rek ma dolli la ko ci dégg nga. Lait rose waaw. Baax na waaw. Waaw. Mi ngi noonu.
Gàmmu ñaata?
Lait rose bi lay laajte.
Les roses am na pot sax.
Fan baa ngi nii.
Ma chérie, ñu ngi dagg live bi. Ñu ngi dagg live bi ba añ ba pare. Instant yi nit ñaa ngi julli. Mansour Balde sama doom jaa ngi noonu de, sëtu Kumba Dem bi ak Maodo Ñurun. Sëtu Kumba Dem beeg Maodo Ñurun. Ay waay, sëtu Kumba Dem beeg Maodo Ñurun. Sëtu Duma Dem beeg Maodo Ñurun. Mansour Balde sama waaji. Sëtu Kumba Dem beeg Maodo Njurun. Sa maam nag turam bi ñaaw na, Mansour Balde Maodo Njurun. Yàlla tere daray àddina jaraluma ko. Maodo Njurun.
Allo, live bii nii yaa ngi doon teg lii ñaari potu diw yu ndaw ak benn diw bu mag ak lii nii piling bu ndaw ak saabu crème de visage 25 000.
Ma xool.
Bu la neexee nga bàyyi ba xabaan woon ko dégg.
Ñaari lan?
Ñaari potu diw mooy potu diw yële.
Ak diw bii nii 25 000.
Waaw.
Yow teel ma lii, loolu bu la ko waxee sax xam nga ni mënut a nekk.
Moom laa
Maodo Njurun, Maodo Njurun, Maodo Njurun. Sëtu Kumba Dem beeg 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 Maodo Njurun. Mansour Balde da lay door molde teg ci futu fonde. Xoolal sëtu Kumba Dem bi ak Maodo Njurun. Sëtu Kumba Dem bi ak Maodo Njurun. Sëtu Kumba Dem bi moo yéen ak Maodo Njurun. Sëtu Kumba Dem bi ak Maodo Njurun. Ay waay, Lox denc sama direct bi. Lox bi xanaa direct oo wala tey amoo kaa. Yow Lox, xam nga fii Sénégal ñi def waa kaa yëpp dañ leen a avertir. Fii nii mooy ñi toog ci plateau yi, ñoom ñëpp la waa dig woo, yëg nga ko. Boobu de maa la ko jox Lox. Ñiy def fii émission kaa, waa dig da leen a woo yow yëpp, ñoom ñëpp. Yow xam naa li fi nekkul moo tax dig woowagu la. Dangay traité kaa. Ñi nekk Sénégal ñëpp la waa dig woo. Ñoom ñëpp a ngi jooy, ñoom ñëpp a ngi jooy. Rox tee nga arrêté, dañ lay fekk Europe. Rox ak am fit capable kii nee na day traité kaa. Yow Rox looy traité kaa? Dafa am fit naan ñëw leen fii rek ñu waxtaanee ko. Am na ko ma nàmpal, ki ma nàmpal damaa nàmpal ba ma géex. Samay wax kenn du ko nagamal, samay wax kenn du ko tëddee. Boo amul fit ñu laaj la ko foo dëkk Pikine, ñu ne waat.
Doo ragal de. Pikine, Pikine daa amul ku fi juddoo rek di xaw a ragal nii, di ragantu amul. Mbaam mi, sa téléphone bi doo ko arrêté.
Allo.
Mbaam mi, yow ñàkk nga jom de.
Allo, oui.
Yow mbaam mi, doo toog ba si yàgg nga rus. Bul xool message, xooloo ma la message.
Allo.
Yaa jiitu ci place bi gën a ñàkk jom ñëpp, man loolu daf ma jaaxal.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Rox du ragal.
Ah.
Rox boo xoolee sax xam ne du ragal.
Dañ laa delloo sa xaalis.
Roxu.
Dañ laa delloo sa xaalis.
Ba pare nag xoolal ay waxam, du ko duut duutal. Roxu ay waxam ba pare xoolal. Mbaa yi ngeen di soxoo gën a bandi Sénégal. Sokku lu mu bëggul dugg du ci dugg. Waa rotti jam dañoo ñëw provoqué Roxu. Roxu di leen ñoddi, di leen wax ay bal, Sokku ne pat. Bi géemu bandi la. Ba pare Roxu naa leen yéen ngeen yabaate ah. Ba pare yow da ngay da bu nit ki di wax rek say tontu day nekk sa catu làmmiñ, day pare rek nga daaneel. Ba pare xoolal Pikine, Pikine boo fi dëkkee tànku neen nga boo amee 1 an, 2, boo amee 1 an, 2 ans, 3 ans, ñu commencé la tette, tànku neen lañ lay njëkk a jàngal. Nga am 4 ans ñu jàngal la dem syndicat, nga am 5 ans ñu jàngal la buuju. Soo buujoo pare jaar ci pata patay, laa ilaaha illallaah, xam-xam di dugg ci yow, nga am fulla, am fayda, am personnalité, kenn du la yàq ba fi nga toog Pikine. Bu dee yeneen dëkk yi moom dañuy naan tubaab lañ. Qu'est-ce qui se passe? C'est que c'est-à-dire diw seeni tànk. Ñun ay waga lañ, ay gànc lañ, ñun waa banlieusard lañ, ñun dawuñu dara. Ba pare comme tey ma wax leen, man dee leen seetlu li ma leen wax, man mi dëkk Pikine li ma mën a dégg ñi dëkk feneen mënuñu koo dégg. Boo nekkee Pikine da ngay ñàkk jom, wow bët, lu la wax nag. Waa man li ma wax ci TikTok bi yëpp te maa ngi ne xomm. Man TikTok bi wax nañ ma lu ne, maa ngi ne dojju nii. TikTok bi amul lu ma fi déggul, maa ngi ne dojj. TikTok bi amul luñ ma waxul, maa ngi ne dojj. Te am na ñoo xam ne tey dee leen seetlu li ma leen wax, bu ñuy direct ñu gis benn commentaire bu négatif, da ngay gis ñu wéeru. Suñ doon wax dama ne buñ gisee négatif rek dañ naan waaw waaw loolu lay jar chéri, commencé loof. Man xam nga déjà jànguma, waa dañ may commentaire al négatif, nit ñi naan ma waa yow gis nga niñ la commentaire dem, kii nee na yow ah yow agresseur nga woon. Am na ba ma nekkee sama place bee, am na ku ma commentaire woon na ma yow na bàyyi nga màndi. Nee na nag man bàyyi naa màndi. Mu ne yow léegi dangaa bàyyi màndi, ay diw ak saabu ngay jaay. Ma ne ko ma ko xabaal liiral ma ko ne ma maam kii nee na ndax bàyyi nga màndi léegi ay diw ak saabu ngay jaay. Ma ne ko nee ko damay jàmb ci ngoon gi, bu guddee ma màndi ji. Lu ne lañ lay wax, lu ne lañ lay teg sa der bi, waaye dangay am fit. Ah te yow dèjà xam nga ni kooku li muy commenté daa toog rek, xam naa fu féex rek ngelaw li di ko ëpp, muy wax waxu, muy wax lu ko sax. Daa toog rek ngelaw li di ko ëpp, muy wax lu ko saf. Waaye yow léegi nag lan ngay def? Dangay toog naan ko déedéet, ay waay ay waay, yow fan laa mandee, lu tax nga may wax dangaa mandi, ah waroo maa wax damaa mandi, man dama lu may leeral. Dangay mànd nga ne duy mandikat nga ne la waay yow tey laa gën a mën a màndi. Sénégal bëgguñu comme ça ñu tuumaal la nga dindi sa tuuma. Comme ça ñu tuumaal la benn affaire nga naan déedéet, ay waay tuuma bi ñu ma teg, tuuma bi metti na de, tuuma bi déedéet. Sénégal buñ la tuumaal da ngeen laan leen bu baax, waaye leeral tuuma.
Maam Ndiaye Savon, yow bandi nga woon. Ma ne la bu mag mag ino ñoo doon ànd ak Alex, maa leen daan toggal. Yéen gànc nga ne leen bu mag carte bu rëy laa yoroon. Sénégal ñoo bëggul kuy bëgguñu ko de, bëgguñu loolu. Ñoom luñ la wax ci àddina rek, yow teg ci ne leen carrément maa gën a bon. Waaye yow dangaa bon nga toog di jooy. Non non, li ngeen ma wax waroo leen ma kaa wax. Man xoolal, barki démb laa doon direct rek def nii, ah ma teg la sama ñetti biir def nii rek, ñu dugal ko ci internet bi. Léegi nag ñu foog ni damay génn naan ki ko dugal dama bëgg nga dindi ko s'il te plaît, sama doom yi suñu màggee, ah dindi ko. Damaa génne ko maa tey gën ko dugal boxe ci bind ci lu la saf. Ñoom bëgguñu comme ça kuy justifié wu. Sénégal il faut nga doon oblique càccali mën fee ne oblique càccali. Waaye tuuma nga jooy, lu la waxal nga génn, lu la waxal nga ne loolu rectifié naa ko, loolu amul. Man de loo ma waxal man la, loo dem ba di ma bëgg a waxal man la, loo dem ba di ma tuumaal man la, loo dem ba di ma waaj a tuumaal man la, man lépp man la. Xanaa xamoo boo mënee dékku ñoom lu yiw bu ñu am Yàlla dala koy jox. Boo mënee dékku yiw bu ñu am ñoom Yàlla dala koy jox. Yiw bu ñu am ci àddina rek Yàlla dala koy jox. Waaye yow loolu lan ngay weddi? Yow loo deful takkoo ñu tuumaal la, nga toog yow naa fas yéenee jooy ne ah lii kay moom waruñu ma ko wax, man nit ku baax. Yow boo baaxee xam nga, boo bonee xam nga, yàgg Yàlla la. Boo baaxee baax xam nga, boo bonee xam nga, parce que yow ak Yàlla la.
Waaw, ni ko bande bi
Mais yow ak Yàlla yaa ci mën. Ma ne leen loolu wax nañ ko ba mu toog. Tubaarkàlla macha Allah, di sant waa Kib Maam Ndiaye Savon, maa ngi leen di seen ni ñuy flirté. Tubaarikàlla macha Allah, flirté, tubaarikàlla macha Allah. Néeg yéen xam nga ñan ñoo may woo nii? Waa Asalem ak waa Kër Dabaax mu ngi may woo, ñu ngi may woo sànq ba léegi ma leen di coupé. Dañoo bëgg ku leen publicité waa tey ak suba, tey ak suba. Tubaarkàlla macha Allah, Yàlla noppi na. Yéen man la neex may toog fii di jaay ba heure bu ma neex ma dem di publicité. Te bu ma pub man ku ma déplacé dérangement ak déplacement, xaalis bu weex tàll nga may fay, dóor ko ci table, xaalis bu weex tàll nga may fay. Te direct bi du yàgg, du yàgg. Waaye ci kaw direct boobu ma lay directal du yàgg, waaye da nga ciy dëbb réew mi. Ndax waa Kër Dabaax gi ci marché Zinc, barke Serigne Fall, ba ma leen publicité daan nañoo am client, waaye ma ngay fees 24 heures sur 24, chaque minute nit ñaa ngi ñëw sama place. Bu ñu mënta ñëw sama place, ñu ngi may woo téléphone ne ma Kër Dabaax lañ bëgg a dem, ma tegtal leen. Kon Yàlla la. Lii boo ko muñul, soo ko muñul, barke Seydina Muhammad, da ngay mujjee am cardiaque mbaa nga gaañu. Parce que xam nga lu tax? Taal bu Yàlla taal sànni ca matt gën di ko fay. Lii Yàlla la, barke Serigne Fallou Mbacké. Dama ne Yàlla moo ma def ni ma mel. Sama biddéew bi ku ma ci xosit rek da ngay doon almet. Ba tax na boo mënta maîtriser dëgg dëgg dëgg, soo mënta maîtriser doon gor dëgg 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 dëgg, danga may def concurrence. Soo mënta gëm doon gaynde dëgg, doon gaynde dëgg, nañu dem li ci kanam rawali ba di ngeen gis beneen concurrence, beneen concurrence di ngeen ko gis. Waaye ñun dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Nga xam nga lu tax benn baax na, ñu defaluñu Yàlla lan moo tax mu def ñu ñii, defaluñu Yàlla lan moo mën a tax mu ubbi xoolu jaam yi def ñu ci, defaluñu Yàlla lan moo mën a tax. Yaa ngi dem, boo demee nuyul ma waa Asalem, dégg nga? Kontaan naa, kontaan naa, merci. Dégg nga, defaluñu Yàlla lan moo mën a tax nit ñi bëgguñu. Gis nga, Yàlla mooy set jaamam bu ko neex mu def ca moom la ko saf. Léegi nag boo nee Yàlla li mu def kee li tax defuma ko, da ngay sonn. Yow jéema la góorgóorlu ba Yàlla la mu def kee mu def la ko, ndax Yàlla xol lay fay, te xol bi mi ngi ci man. Xol bu rafet laa am, yéenewuma kenn safaan, te lu ma yéene doomu aadama Yàlla naa ko ci jiitu ci darajay Serigne Fallou Mbacké. Lii Yàlla la. Man damay toog ba ci yàgg sax ma ne man lan laa war a defal sunu borom ba war ma fay lii.
Ah, mais dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Mais Maam Ndiaye, ni ko Yàlla def, boo ci bégul mbaa nga kontaan ci, da ngay sonn. Te jamono ji ñu toll, vie pour man la, focus bi pour man la, commentaire yu ñaaw yi pour ñeneen la. Parce que ku ma commentaire négatif wala nga dugg sama vidéo wax ma, nit ñi dañ naan miiteel. Man sama xol bi moo raw oto mbalit, du ma miite. Man damay bloqué, man dama lay bloqué. Xam nga lan mooy bloqué? Dama lay taxañ sànni la ca mbalit ma, dootoo bokk yow ci fii yi. Xanaa nag tubaarkàlla mën ngaa tëdd sa néeg di critiquer ba ci yàgg rek, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy capturer di dugalaan, nga xam ni kii mi ngi toj dëkk bi te yow doo ci ñam. Yow doo ma seetaanati. Bu la neexee da nga ubbi faux compte di ma seetaan, waaye faux compte boobu da nga ciy wax lu ma neex. Boo ma waxul lu ma neex, ma bloqué la. Jamono ji ñu toll, maa amul temps pour taxaw di tontu kenn. Vidéo yëpp maa ngi ko gis, mais aw ma seen temps. Vie pour man la. Seetaan yeeg tappate yi léegi pour man la. Maa mayatul kenn ku ñuy tappateel, maa mayatul kenn koo xam ne dangaa bëgg fii dugg ci Maam Ndiaye Savon, bëgg ñu wax Maam Ndiaye wax si yow. Xalaatuma ko. Vie pour man la. Xale bu duggati rek, commentaire boo leen gis ñu dugg di ku koo leen gis rek mu def vidéo di wax ci man lu ñaaw wala safaan, koo leen gis muy wax ci man safaan wala lu ñaaw, xam nga lan laa bëgg ngeen wax ko ko, ne ko Maam Ndiaye nee na vie pour moom la. Commentaire yu neex yi pour man la, commentaire yu bon yi day jàll. Parce que jamono jooju laa toll. Parce que la Amina Poté waxoon, tontu li ma naroon a yàqal ci réew mi, xaw ma lu mu toll. Yàllaa ma teel boppam rek, waaye jamono ju ñu toll waroon naa fekk yéen ñëpp ngeen bàyyi ma. Ndax lu ne def naa ko ci réew mi, lu ne tëgg naa ko ci réew mi. Ma manqué ñàkk fayda ba mel ni juróomi dërëm bu ñetti dërëm fekk si mu nekk juróom-ñett. Ndax xam nga lu tax? Man mënuma comprendre nga nekk ci kanam di gëstu ñu ci ginnaaw. Ma manqué ñàkk fayda, ñàkk personnalité. Ku ma ne Maam Ndiaye ma naan dajax dajax. Bu ko defee yow boo taalee salaaf nit ñi di la suivre. Ndaxate man nit ñi dañ doon liggéey sama kaw te xawuma ko woon. Ma manqué ñàkk fayda. Xool, damay romb ci ma si tali bi sax, nit ñi di klaxonné, nga jiitu ma ci sa oto klaxonné, ma nit ma klaxonné. Waaw, lu may klaxonné te maa ngi ci kanam? Ah, xanaa manqué ak ñàkk fayda ak ñàkk personnalité mënta weesu lool. Maa mayatul kenn vie. Jamono ji ñu toll, damay taal sal, damay taal, damay dugg sama TikTok critiquer rek, dégg nga naan Maam Ndiaye Savon waaw dafa lii, ma bloqué la. Duma la miite de. Su ma la miitee danga may seetaan, te soo may seetaan léeg-léeg di nga ree. Soo may seetaan léeg-léeg di nga reetaan. Léegi nag loolu laa dul defalati kenn. Damay romb dégg maam lu ma neex rek laa bëgg a dégg. Jël Jóob Sàngamaar fukki penc ak juróom-ñaar, Maam Ndiaye Savon moo ci mën, loolu rek laa bëgg a dégg. Waaye ma taxaw rek gis sa vidéo nga naan waaw Maam Ndiaye Savon moom lii, dama lay bloqué. Xam nga boobu bu ma la bloqué doo gisati ci man lenn loo xam ne yow war ngaa mën a toog di ko wax, bu dul romb xale yi di dagg-daggee. Amatuma benn temps boo xam ne te Mina yow yaa ngi nii ci direct bi, yaa ngi ci direct bi, yaa ngi dugal numéro, yaa ngi tapoté. Ku fi wax loo warta wax, bul ko miite, bloqué ko. Ndax boo ko miitee xolom dina seet, ndax léeg-léeg dina jaaxaan ci këram, tëdd ci kaw lalam, teg juyom di ma seetaan di bekk. Danga koy bloqué, génne ko ci vie bi. Man jamono ji foofu laa toll. Su ma mënee def ak yow damay def ak yow, su ma mënoo dama lay génne sama vie. Su ma la génnee sa vie, su ma la génnee sama vie, da ngay lekk, da ngay naan. Man damay lekk, damay naan, mais damay ànd ak conscience tranquille. Ndax taxaw ñu lay wax lu ñaaw, di la def lu ñaaw, ngay taxaw di tontu, loolu man maa ko mag léegi jamono ji. Pour yéen ñii nga xam ne yéenay waaj a ñëw, ñi njëkk a ñëw moom te ma may leen visibilité, yal na leen Yàlla defal jàmm te ngeen sàmm seen visibilité, te ngeen jéem a def lu leen sénégalais yi di seetaanee, ngeen jéem a toj réew mi li leen sénégalais yi di seetaan. Waaye à part ça loolu amatul kenn ci àddina ku ma mayul woon di la may, amul. Fi mu ne Yàllaay kase laa toogee ci réew mi. Sokku moo ngi noonu sama waa ji, tubaarikàlla maasàllaa. La ma la waxoon rek laa lay waxaat, kuy rey say noon say mbokk yi njëkk a jeex. Li ma la waxoon ci téléphone bi rek laa lay waxaat, fukki sël nga liggéey, li ci ginnaaw bàyyi ko mu paase, mais doxalal li ci kanam. Ndax tubaarkàlla li may wax chaque jour, gone su amee ñaanu waajur bu mu ragal, bu mu tiit. Man xam nga kan laa ragal, kan laa yërëm? Xale bi amul ñaanu waajur, xale bi amul bëni, toog di sàqu ñaanu waajur. Gis nga ñaanu waajur, xam nga nan nga koy amee? Danga koy am ci dippi xale.
Danga koy am ci dipp xale mu mën laa gis nga garab. Soo koy doog a saxal, gis nga ni muy nooyee, waaye ndox ma ngi cay def di ko arrosé, mooy dem ba bant ba dëgër. Te gis nga bant bi bu dëgëree ba doon garab gu mag, pour nga bu max ko mu daanu du yomb. Kon nit ca ba ngay xale ngay am ñaanu waajur, waaye yow sàquwoo ñaanu waajur ba gis sab nawle am ñaanu waajur, yow tey ngay joué ci sa xel pour am ñaanu waajur, loolu moog zéro yam. Man nag tubaarkàlla macha Allah, fexe naa ba sama yax ba mu dëgëragul ma am ñaanu waajur ba doon garab gu mag guy. Di nga ma buux de, waaye duma daanu. Di nga ma gor, waaye duma damm. Waaye nag boo indee oto ndaraan ba déjjati ma, jinne laay doon dugg ci yow, doo déjjati waate. Kon nag sama waa ji fokk sa liggéeyal détail, bàyyi ko lu dul jëmale kanam, arrêté ko. Gis nga bu la Yàlla baaxalee, keneen ku la nar a bonal moom mooy bon. Te yow Yàlla baaxal na la ba pare, ndax tubaarkàlla sa image nii boo toogee da ngay wax lu la neex, da ngay def lu la neex, waaye booy wax ak nit ki téléphone dofoo, jinne jàpp la pantongalu la. Barki Serigne Touba Mbacke. Te vie dafay jeex. Bëgg vie bu mu tax kenn wax loo xam ne waroo koo wax. Bëgg vie bu mu tax kenn def loo xam ne waroo koo def. Te réew mii ñu toll, barki Seydina Mohamed laa la giñal, ku mën a demal sa bopp demalal sa bopp. Man moom déjà man sama secret waxane la, dama kànnare xomb ko. Man dooma fréquenté ba xamal ma dara, man dooma fréquenté ba xamal ma dara ci àdduna, duma partager sama vie. Man dañuy toog reetaan, nga reetaan ma reetaan, nga ambiance ma reetaan, nga kaf ma reetaan. Boo ñàkkee fayda ba yebbeeku ma man ci sa vie, je m'en fous de ça. Mais man sama vie personnelle dugaluma ci kenn, amul kenn ku ma koy partager. Te am naa fullaak personnalité goo xam ne boo ñëwee di dugg sama vie, noo mën ci toll tollal lu la neex, dama naan la arrêteel. Man dama la naan arrêteel. Xaritoowuma vie, reetaanewuma vie, bëgguma ànd ak nit ba jël sama vie di ko wili bandi. Amul benn xarit bu mën a taxaw ci àdduna bii daal ne Maam Ndiaye vie am nii la. Non non, personnalité googu dama koy des ak doomu aadama, damay ambiance, damay kaf, waaye dafa am loo xam ne dama koy denc pour man la. Ndax nag tubaarikàlla macha Allah, chaque jour bu wax amee ñi la gën a jege ñoom ñooy génn di wax, waaye man fexe naa ba sàmm sama ngor ak sama kóllëre goo xam ne amul lu nit di rendre compte nit ba pare ne ko Maam Ndiaye moo ma ko wax. Dignité boobu mi ngi ci man, kon dama koy sant Yàlla di julli ci yonent bi. Maa gën a dof ma toogee ci internet bi nag di reetaan di reetaan, nga ni kii manquant la, waaye li nekk ci sama xel mii ak la may réfléchir ak la may liggéey, manquant du ko liggéey. Te la ma def ci réew mi du ma ne kenn du ko def de, waaye dina néew. Ndax tubaarkàlla nag xale bu mën a toog tey ba teg sa ring light di liggéey, ah du ma ne ci man nga ko gisee de, te boo ko gisee ci man it doo nangu ni ci man nga ko gisee, waaye nag di nga copier, di nga copier, te loolu Yàlla moo ko def. Ndax man nit ku baax laa, nit ku mën a partager laa, te nit boo mënee partager rek amatoo looy ragal, amatoo looy tiit. Man Fallou bu sa jëx réew ma rek càmmiñal ma rem bàyyi Sëriñ Abdou Karim laa yaakaar. Man Fallou bu sa rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Man su ma ñëpp bàyyee ma des ak sama ngor, su ñëpp génnee ci Maam Ndiaye Savon ma des ak sama ngor. Ndax nee naa la wéet danga koy tàmm ca ba ngay nekk xale, te man yaakaar naa tàmm dem naa ba tàmm wéet. Barki Serigne Touba Mbacke. Mama Diatta maa ngi lay nuyu bu baax a baax, parce que maa ngi la gis ci direct bi, yaa ngi dugal ay kër ndeysaan, nga nekk nit ku baax, nit ku am personnalité, nit ku mën a wax ci nit lu baax. Di nuyu waa Kim Maam Ndiaye Savon, di leen wax naan bu leen tiit, bu leen jaaxle. Maam Ndiaye Savon fii jamono ji pour moom la, amul ku muy tontu. Maa ngi gis vidéo yëpp, mais amatuma temps boobu, parce que su ma leen ko waxee déjà du ngeen ko gëm, parce que dama ko yàgg wax ba pare di ko def. Mais jamono ji ñu toll fi ma teg sama tànk dafa baax. Mbaa xam nga ni nga am avocat, avocat ba dem ba di la wax yow ci àddina, di la wax lan nga war a communiquer, kon kooku war nga ko bàyyi xel, ndax kon duma ku ndaw ci réew mi. Indi ma palaat bi. Léegi nag li ma leen mën a wax mooy gamme bu 10 000, gamme bu 10 000 mercredi lay jeex. Diw bu 5000 mercredi day jeex. Da ngeen di woote 78 418 05 94, ñu jaay la, yokkal la dosage. Promo bi ñetti fa ñaari fan moo ci des mu jeex mercredi.
Gamme yi 15 000 lay jar, 20 000, 25 000 ba 100 000 francs. Mardi la promo bi yam finish. Mardi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam promo bi day jeex définitivement. Suñu defaatee promo màggal Touba la ci kàttanu Yàlla. Te yéen ñi nga xam ne yéen a xam diwu Maam Ndiaye Savon, di diwoo diwu Maam Ndiaye Savon, te xam la muy def ci yaram, te xam éclat bi mu la mën a jox, loo leen mën a profité ngeen profité ko, parce que nee naa la wàcc ma daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Man damay teel a def promo traitement pour bu ko defee xale yépp mën a xees. Te nag tubaarkàlla su ma woote waatee ne carrément lii am na wala lii am na, lii lan la. Non, ba su ma wootee promo ba ne leen day waaj a jeex, fu waay nekkoon ci kàttanu Yàlla di nga ma fekk si. Ndax tubaarkàlla li may wax jox ma saabu, li may wax tout le temps, fexe naa ba marqué sama empreinte ci réew mi, ba lu ma jaayee gën lu ma jaayul. Gamme bi mercredi day dem 15 000 francs, te instant yi mi ngi ci 10 000. Te boo demee bay jënd gamme bi 10 000, nga jënd gamme bu 15 000, di nga am deux laits de corps fii ak tabaski, di nga fii ak tabaski di nga am tee bi nga bëgg. Da ngeen di woote 78 418 05 94.
78.
78.
666.
666.
04 49.
04 49.
75.
75.
109.
109.
05 30.
05 30. Ngeen 77.
065.
065.
66 70.
66 70. 78 838 29 34. Ngeen woote téléphone fu ngeen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livrer leen ko. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 15 000 c'est disponible, gamme bu 20 000 c'est disponible, gamme bu 25 000 c'est disponible. 10 000 francs lay delluwaat, te loolu lañ koy jaayee. Yéen nag xam ngeen kuy Maam Ndiaye Savon. Bu dee promo mën naa leen a raay raayal, bu dee promo mën naa leen a raay raayal, mën naa wax ak yéen, waaye bu promo xasee ba jeex bëgguma ku ma yab, ndax damay toog naan leen promo bi suba lay jeex wala ginnaaw suba, doo leen ma faale, ngeen wéeru fi ngeen wéeru. Bu promo bi jeex nga ñëw naan Maam Ndiaye promo bi daa jeex, xaw ma ko woon, dimbali ma nga jaax. Waaye bu boobaa dama la naan da ngay dëppaat, ndax nag tubaarkàlla macha Allah, sàngara pire bi mooy màndi, te sàngara pire bi moo ngi nii. Lait de corps bu lay jaay, ndax dala koy jaay lam la ca wax loolu mooy am. Soo ñëwee ba jàkkaarloo, bu ma la nee mënuma la, xamal ni mënuma la. Waaye boo jëndee gamme bi sa yaram dëgër, nga ne Maam Ndiaye, ma ne la ah, nga ne ma yokkal ma dosage parce que sama yaram dafa dëgër, dama koy ubbi dolli la ci dosage, ngay diw di xees. Nga woote 78 418 05 94, 77 369 04 45. Foo leen mënti nekk ci àddina ñu fekk leen fa, livrer leen ko. Mardi promo bi day jeex di waa si loo nekk day jeex définitivement, définitive mercredi ci kattanu Yàlla ak maa xam. Diw bii ngay jaayee 5000 day dellu ci 10 000 francs, te xale yi dañ koy jënd, xale yi dañ koy jënd, xale yi dañ koy jënd par force, parce que nag tubaarikàlla macha Allah, diw bu baax ci réew mi fii mu toll nii maa ko fi jaay. Tee bu baax boo ko bëggee da ngay ñëw ci Maam Ndiaye Savon, ndax man tubaarkàlla diwuma saabu rek laay sangoo, am sama teint marron bu neex ba pare di diwoo sama vaseline. Vaseline bi la même chose am na, vaseline bi sax li ci des bariwul, dinaa defaraat fii ak suba. Vaseline bi lañ la koy rëqal nga weex tàll mel ni jànjaari Bosta Njaay. Amatul vaseline bi li ci des bareetul. Nga jënd sa gamme bu 10 000 francs.
Allo.
Da nga jënd sa gamme bu 10 000 bu la neexee laal ci sa vaseline. Bu fekkee vaseline bi 10 000 francs la, nga vaseline bi 10 000 francs la, waaye ma chérie bu la ci mën a jaay da ngay weex tàll. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 15 000 c'est disponible, gamme bu 20 000 c'est disponible, gamme bu 25 000 c'est disponible. Foo mënti nekk 75.
109.
Ki nekk fii moom lu tax ñëwul? Ñoom employé jëlaguñ leen rek, ñu ngi absent na. Yéen ñi def fii stage, yéen ñi absent yépp di ngeen dëppaat. Da ngeen di absent chaque minute, kii naan sama papa feebar, kii naan sama yaay feebar, kii naan sama yaay nii.
Waxal.
75 109 05 30.
75. Da ngeen a bëgg a liggéey ba pare taayal, nangu woo leen a liggéey. 78 838. Yéen jëlagu leen stage ngeen di def ba pare, ku ci nekk di daw liggéey 5 minutes ci stage. 29 34.
75.
75.
109.
109.
05.
05.
30.
30.
78.
78.
666.
666.
04.
04.
49.
49. Ngeen woote téléphone.
Pourtant gaam yi yokku nañ.
Foo leen mënti nekk ci àddina rek, soo leen wootee dinañ leen livrer vite fait. Ba pare li gën a garaaw ci promo bi mooy bu fekkee sa yaram daa dëgër, ubbil nga ne ma defaral ma dosage, ñu yokkal la dosage vite fait. Gamme bu 10 000, c'est disponible. Gamme bu 15 000, c'est disponible. Gamme bu 25 000, c'est disponible. Bu dee gamme bu 15 000 am na. Bii ma leen tegal nii 15 000 la. Dangay am 2 laits de corps, savon, crème de visage. 2 laits de corps, savon, crème de visage. Gamme bi su promo bi jeexee, xam nga ñaata lañ la koy jaayee? 25 000. Promo bu jeexee 25 000, crème de visage bi lañ lay may, jaay la lii 25 000. Mi ngi nii, promo bu jeexee 25 000 lay jar. Tey mi ngi ci 15 000 francs. Te promo bu jeexee 25 000 lay jar. 25 000. Ngeen woote 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livrer leen ko. 78 838 29 34.
75.
75.
109.
109.
05.
05.
30.
30.
77.
Non, da ngay joxe par benn bu ko profité noonu. 78 418 05 94. Gamme bu 10 000, c'est disponible. Gamme bu 20 000, defaral foofu. Gamme bu 10 000, c'est disponible. Wala nga jox kii, del jox kii mu lay defaral.
Naam, yokkal ma dosage. Maa ngi fi.
Dosage bi defaral leen mu ngi ne, mais tuuti rek ngay def, sinon day tu takk foofu. Wala nga wut morsa bu taqee bu ko dugal noonu rek.
Maa ngi ci jàmm.
77 369 04 45. Promo bi day jeex mardi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mardi la cooki fin. Promo bi day jeex définitivement.
Bu 5000 bu mag.
Woote leen téléphone fu ngeen mënti nekk. Gamme bii nii 15 000 francs laa leen ko jaay, mais bu promo bi démarré, bu jeexee, gamme bi 25 000 la lay dikkee. Te diw bi rek boo koy jënd mi ngi lay dikkee 10 000 francs. Te instant yi ci promo bi diw bi mi ngi lay dikkee 5 000 francs. Ñu yokkal la dosage bu dee sa yaram daa dëgër. Wooteel 77 369 04 45, 78 418 05 94. Foo mënti nekk ci àddina, ñu fekk la fa, livré la ko. Promo bi buñ ko commencé léegi war na mat un mois. Promo bi nag bu doyul dara dootul doy, ndaxte nee naa la xale yépp mel na ni naaru darman ko. Xale yépp ñoo validé. Waxuma ko samay, du samay wax, xale yi may jaay ci direct bi. Su dee xeesoo leen rek, génn leen ne ma li ngay jaay baaxul. Waaye tubaarkàlla, xale yépp a validé. Xale yi neeñ Maam Ndiaye yaa mën, yaa ëpp doole. Nee nañ ñun ñam nañ te dootuñu dellu, ndax dem ngeen ci jaaykatu diw yépp ñu nax leen 24 heures sur 24. Dañ leen di nax suba ak ngoon ak jant soow. Waaye nag tubaarkàlla, jaaykatu diw bi nga xam ne moo mujjee ñëw, waaye moo indi bruit ci réew mi, ba tax na ku bëgg a jaay ñàkk supporté biñ ma ñàkk supporté, xale yi mënatuñ ko téye. Dañuy jëfru 24 heures, dañuy jëfru 24 heures sur 24, dañ koy jëfru. Laay ma ne la sa Maam Njaay mii, barki yonent buy niwul moorit dinañ di blessé ci réew mi. Moo ngi nii, gamme bu 10 000, gamme bu 15 000, gamme bu 20 000, gamme bu 25 000. Jaay ma diw ma xeesal weex. Xale yi dañuy gën di waxee dënn. Oh, li metti na nag. Tubaarikàlla, macha Allah, laa ilaaha illallah. Wàcc ma daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Bu dee ci raison yi nga nekk, da ngay dugal sa xaalis, nga daal di woote, ñu defal la sa commande, ñoo ko yóbbu ba boo marité ci oto yi. Yow leen rek nga ciy am mooy ñëwal nga jël ci sa yëf. Boo demee nga fay oto bi, boo demee nga fay oto bi. 78 418 05 94.
77 369 04 45. Ngeen woote téléphone fu ngeen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa livré la ko. Bu dee amoo crédit, nga daal di woote WhatsApp, ndax ngeen wopp WhatsApp. Léegi nag bu la neexee dañ lay yokkal dosage ba mu saf sàpp, nga xam ne nag da ngay diw suba ak ngoon, doo dem fenn, nga jël sa temps. Tabaski bi da ngay futteeku rek, réew mi daal di daanu sa kaw, nga jekk. Boo ñawee waax mu rafet, nga ñaw vax mu rafet, nga ñaw til mu rafet, nga ñaw borode mu jekk, loo ñaw mu jekk, réew mi daanu ci seen kaw. Lan mësta am xeesal bu jekk kay maa ko mën. Te gis ngeen su ngeen seetloo ñi may jaay jiw, benn xeesal la ñu am, ñëppay nduroo. Waaye am na ñoo xam ne de bu la jaayee diw ci kàttanu Yàlla ak maaxe, tànk yi day doon maafe, loxo yi doon suppu kànja, yaram bi doon domadaa, kanam gi doon sebon. Laa ilaaha illallaah, Yàlla nanu Yàlla musal ci loolu. Kanamu maafe, domadaa, sebon, Yàlla nañ ci Yàlla. 5 78 418 05 94, 78 638, ah, 838 29 34.
75.
75.
109.
109.
05 30.
05 30.
Allo.
Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk rek. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 15 000 c'est disponible, gamme bu 25 000 c'est disponible. Da ngeen di woote vite fait, ñu defal leen seen gamme. Mardi la promo bi di jeex, mercredi bu ñu xëyee, mercredi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam finis lay dar, day jeex. 77 369 04 45, 78 418 05 94.
78.
78.
666.
666.
04 49.
04 49.
77.
77.
065.
065.
66 70.
66 70.
Allo.
Ma chérie, gamme bi 15 000 la. Gamme bu 10 000 am na, gamme bu 20 000 am na. Gamme bu 20 000 am na, gamme bu 30 000 am na. Waaye bii ma yore 15 000 la. Gamme bu 25 000 tamit la même chose am na. Dangay am piling, lii lañ lay tegal gamme bu 25 000.
Waaye dama wax ni numéro jàmbur ñu ñëw di ko joxe noonu tamit te moom amatu kii, moom gisante naa moom joxu la numéro mu
Yow coupeel kii waay. Ah, ñun dañuy liggéey, ay waxu jigéen rek la ñuy wax naan numéro diw laa soxla, mooy suñu yoon ci diw. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Instant yi nag ñu ngi julli, xam naa dañuy dagg live bi rek ba añ ba pare. Dama leen doon wax ñamali rek ak safali. Ma ne ko ñamali rek ak safali.
Nga boole ko ci gaam. Waaw, sachet bi mi ngi fi, boo dugalee rek ma doole la ko ci lait rose, waaw. Baax na, waaw. Waaw, mi ngi noonu.
Gàmmu ñaata?
Lait rose bi lay laajte.
Les rouges am na pot sax.
Pot baa ngi nii.
Ma chérie, ñu ngi dagg live bi, ñu ngi dagg live bi ba añ ba pare. Instant yi nit ñaa ngi julli. Mansour Balde sama doom jaa ngi noonu de, sëtu Kumba Dem bi ak Maodo Ñurun, sëtu Kumba Dem beeg Maodo Ñurun. Ay waay, sëtu Kumba Dem beeg Maodo Ñurun, sëtu Duma Dem beeg Maodo Ñurun. Mansour Balde sama waagi, sëtu Kumba Dem beeg Maodo Ñurun. Sa maam nag turam bi ñaaw na, Mansour Balde Maodo Ñurun. Yàlla tere daray àddina jaraluma ko Maodo Njurun.
Maam, allo, sa live bii nii yaa ngi doon teg lii ñaari pot diw yu ndaw ak benn diw bu mag ak lii nii piling bu ndaw ak saabu crème visage 25 000.
Ma xool.
Bu la neexee nga bàyyi ba xabaar wala nga yoon ko dégg.
Ñaari lan?
Ñaari potu diw. Mooy potu diw yële.
Ak diw bii ni 25 000.
Waaw.
Yow teel ma lii, loolu bu la ko waxee sax xam nga ni mënut a nekk.
Moom laa.
Maodo Njurun, Maodo Njurun, Maodo Njurun, sëtu Kumba Dem beeg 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 Maodo Njurun. Maasul Balde da lay door molde teg ci futu fonde. Xoolal sëtu Kumba Dem bi ak Maodo Njurun, sëtu Kumba Dem bi ak Maodo Njurun, sëtu Kumba Dem bi moo yéen ak Maodo Njurun, sëtu Kumba Dem bi ak Maodo Njurun. Ay waay, Lox denc sama direct bi. Lox bi xanaa direct oo wala tey amoo kaa. Yow Lox, xam nga fii Sénégal ñi def waa kaa yëpp dañ leen a avertir. Fii nii mooy ñi toog ci plateau yi, ñoom ñëpp la waa dig woo. Yëg nga ko boobu de, maa la ko jox Lox. Ñiy def fii émission kaa, waa dig da leen a woo yow yëpp, ñoom ñëpp. Yow xam naa li fi nekkul moo tax dig woowagu la. Da ngay traité kaa. Ñi nekk Sénégal ñëpp la waa dig woo. Ñoom ñëpp a ngi jooy, ñoom ñëpp a ngi jooy. Rox, tee nga arrêté, dañ lay fekk Europe. Rox ak am fit, capable. Kii nee na day traité kaa. Yow Rox, looy traité kaa? Dafa am fit naan ñëw leen fii rek ñu waxtaanee ko. Am na ko ma nàmpal, ki ma nàmpal damaa nàmpal ba ma géex. Samay wax kenn du ko nagamal, samay wax kenn du ko tëddee. Boo amul fit ñu laaj la ko foo dëkk Pikine, ñu ne waat. Doo ragal de. Pikine, Pikine daa amul ku fi juddoo rek di xaw a ragal nii, di ragaltu amul. Mbaam mi, sa téléphone bi doo ko arrêté.
Allo.
Mbaam mi, yow ñàkk nga jom de.
Allo.
Yow mbaam mi, doo toog ba si yàgg nga rus. Bul xool message, xooloo ma la message.
Allo.
Yaa jiitu ci place bi gën a ñàkk jom ñëpp. Man loolu daf ma jaaxal.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Rox du ragal.
Ah.
Rox boo xoolee sax xam ne du ragal.
Dañ laa delloo woon sa xaalis.
Rox.
Dañ laa delloo woon sa xaalis.
Ba pare nag xoolal ay waxam, du ko duut duutal. Rox ay waxam ba pare xoolal. Mbaa yi ngeen di soxoo gën a band Sénégal. Soko lu mu bëggul dugg du ci dugg. Waa rotti jam dañoo ñëw provoqué Rox. Rox di leen ñoddi, di leen wax ay bal. Soku ne pat. Géemu bandi la. Ba pare Rox naa leen yéen ngeen yabaate ah. Ba pare yow da ngay da bu nit ki di wax rek say tontu day nekk sa catu làmmiñ, day pare rek nga daaneel. Ba pare xoolal Pikine boo fi dëkkee tànku neen nga boo amee 1 an, 2, boo amee 1 an, 2 ans, 3 ans, ñu commencé la tette. Tànku neen lañ lay njëkk a jàngal. Nga am 4 ans, ñu jàngal la dem syndicat. Nga am 5 ans, ñu jàngal la buuju. Soo buujoo pare jaar ci pata patay laa ilaaha illallaah, xam-xam di dugg ci yow. Nga am fulla, am fayda, am personnalité, kenn du la yàq ba fi nga toog. Pikine bu dee yeneen dëkk yi moom dañuy naan tubaab lañ. Qu'est-ce qui se passe? C'est que c'est-à-dire diw seeni tànk. Ñun ay waga lañ, ay gànc lañ. Ñun waa banlieusard lañ, ñun dawuñu dara. Ba pare comme tey ma wax leen, man dee leen seetlu li ma leen wax. Man mi dëkk Pikine, li ma mën a dégg, ñi dëkk feneen mënuñu koo dégg. Boo nekkee Pikine da ngay ñàkk jom, wow bët, lu la wax nag. Waa man li ma wax ci TikTok bi yëpp te maa ngi ne xomm. Man TikTok bi wax nañ ma lu ne, maa ngi ne dojju nii. TikTok bi amul lu ma fi déggul, maa ngi ne dojj. TikTok bi amul luñ ma waxul, maa ngi ne dojj. Te am na ñoo xam ne tey dee leen seetlu li ma leen wax, bu ñuy direct ñu gis benn commentaire bu négatif, da ngay gis ñu wéeru. Suñ doon wax dama ne buñ gisee négatif rek dañ naan waaw waaw loolu lay jar chéri, commencé loof. Man xam nga déjà jànguma, waa dañ may commentaire al négatif, nit ñi naan ma waa yow gis nga niñ la commentaire dem, kii nee na yow ah yow agresseur nga woon. Am na ba ma nekkee sama place bee, am na ku ma commentaire woon na ma yow na bàyyi nga màndi. Nee na nag man bàyyi naa màndi. Mu ne yow léegi dangaa bàyyi màndi, ay diw ak saabu ngay jaay. Ma ne ko ma ko xabaal liiral ma ko ne ma maam kii nee na ndax bàyyi nga màndi léegi ay diw ak saabu ngay jaay. Ma ne ko nee ko damay jamb ci ngoon gi, bu guddee ma màndi ji. Lu ne lañ lay wax, lu ne lañ lay teg sa der bi, waaye dangay am fit. Ah te yow dèjà xam nga ni kooku li muy commenté daa toog rek, xam naa fu féex rek ngelaw li di ko ëpp, muy wax waxu, muy wax lu ko saf. Daa toog rek ngelaw li di ko ëpp, muy wax lu ko saf. Waaye yow léegi nag lan ngay def? Dangay toog naan ko déedéet, ay waay ay waay, yow fan laa mandee, lu tax nga may wax dangaa mandi, ah waroo maa wax damaa mandi, man dama lu may leeral. Dangay màndi nga ne duy mandikat nga ne la waay yow tey laa gën a mën a màndi. Sénégal bëgguñu comme ça ñu tuumaal la nga dindi sa tuuma. Comme ça ñu tuumaal la benn affaire nga naan déedéet, ay waay tuuma bi ñu ma teg, tuuma bi metti na de, tuuma bi déedéet. Sénégal buñ la tuumaal da ngeen laan leen bu baax, waaye leeral tuuma. Maam Ndiaye Savon yow bandi nga woon, mu ne la bu mag. Mag Ino ñoo doon ànd ak Alex, maa leen daan toggal. Yéen gànc nga ne leen bu mag, carte bu rëy laa yoroon. Sénégal ñoo bëggul kuy.